بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Martin Luther dafay wax ni Yàlla jox ma doom, doom bi juddu delluwaat. Yàlla jox ma doom, doom bi juddu delluwaat, moo gën a woyof ci moom Yàlla dundal ko te melul na mu war a mel. Boobu bu am solo la, parce que doom bu juddu te melul na mu war a mel, lëjël la, lëjël ñi mu am ñëpp, kooku mu ñëw te dem moo ko gën. Waaw, amal xulaamu, parce que choix newu fa, choix amu fa ci moom. Amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayn, waaye fa xashina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufran. Te mooy ca Muusa ak Xadir, xale ba mu romb rek ni ko teqat rendi rendi xale bi. Moussa ni tey àdduna tukki, yow lii lan la bëgg a dof? Mu ne ko yow dof nga rek, yow da nga xam lu xew, da nga defe ni nubuwa leneen a ko yor lu dul xikma. C'est très important. Mu ne ko nubuwa xikma ko yor, Yàllaay wax ak man, lu ma def rek moo ma naan defal. Pour wax la ni la am na loo xam ni sentiment du ko yor, lu la Yàlla yëgal rek bu jotee loola ngay def. Waaw, mu ne ko xale bi Yàlla ma yëgal ni ay doomam, ay waajuram baax nañu, baayam baax na, yaayam baax na, waaye moom mii li ma Yàlla wan ci moom mooy bu màggee dana yàq yaakaaru waajur ya ba noppi la jël ñi mu nekkal. Yàlla ni ma naa ko rey léegi, mu dem, mu dem, waaw, bañ a yàq yaakaar bi. Waaw, moo tax comme moom Martin façon wax boobu mu wax, xëy na ci logique bi muy utiliser neex na comprendre, waaye itam xale bi màgg te na mu war a mel melu ko, responsabilité xale bi la wala responsabilité parent yi? Moo tax ñu ne la as-salaax, as-salaax min Allah wal adab min al aba. Ok, nee na baaxal, baaxal kooku prérogative bu Yàlla la, Yàllaay baaxal nit, kon ko yóbbu bàyyi koog moom. Waaye nag ndey ak baay ñooy yar, ndey ak baay ñooy yar, waaye Yàllaay baaxal nag. Kon ku ko associé wul ci yëf yi kootul du sori. Preuve bi mooy lan? Da ngay xool tubaab yi, li ñuy daj ci seen doom ba mu commencé, seen soxna nekk ci état de grossesse ba keroog muy nekk mag, ak la ñuy sonn ci moom ci ay fowukaay ak yóbbu ko fu ne, mu màgg, mu màgg naan baayam tu mens, mais papa tu mens. Écoute, wax baay bi ni ko da ngay fen, te fekk na ñàkk yar la, bokkul ak wax bu tegu ci yoon, comme ni ma leen waxe démb ni leen waaw, yonent bi noonu la waxe woon ci Ibrahim, ni Ibrahima dundam yëpp baax na, baax na, baax ngay baax na, bu ma naree sonal sax ma dindi ko. Ok, wax ni Ibrahim dundam yëpp ñetti yoon la ci mas a wax lu dul dëgg, boobu xaqiiqa la, bokkul ak xale bu ñu yarul rek xamul boppam mu ñëw ni bàyyam tu mens, parce que dañu def yar bi te Yàlla dugalu ci loxoom. Moo tax boo gisee ñoom ñuy wax ni taqabbal, taqabbal tiflak kama yuhabu lak. Ok, nangul, nangool sa doom, nangool sa doom ci degré, ci degré yéene bi la ko Yàlla maye.
C'est fondamental. Yàlla ak coono dem ca chantier ba di contrôler ñuy defar nit ba mu pare mu yëkkati ni yow laa ko may. War nga ko nangoo loxo yu mottali yéene Yàlla. Moo tax Abdullah ibn Umar daan wax ni addib ibnak fa innaka mas'ulun anhu maada addabtahu wa maada allamtahu wa huwa aydan mas'ulun an birrik wa tawaiyatihi lak. Abdullah ibn Umar def ni yaral sa doom, ndax ñaar Yàlla dina la ko laaj. Bu jëkk bi mooy noo yare sa doom, bu ñaareel bi it mooy loo xamal sa doom. Xam nga loolu li muy firi, dama leen fi mas wax benn wax, te mooy li wolof wax ni ku wax la nga xam, def la nga mën, boo tëddee nelaw. Ma ni man je ne suis pas d'accord, parce que ba la ñuy nangoo tëdd nelaw xam loo xam, xam li ngay wax lan la ak li nga mën lan la. Parce que ku xamul lu dul safaan, mënul lu dul safaan, bu waxee la mu xam def la mu mën, moom bu tëddee nelaw it gor yi duñu tëdd nelaw. C'est fondamental. Moo tax nag ñu ni la Abdullah ibn Omar ni la yaral sa doom, ndax ñaar Yàlla dina la ko laaj. Dina la laaj loo yare doom bi, dina la laaj it loo ko xamal. Kooku yaa ko responsable, Yàlla dina la ko laaj te dinga ko tontu. Waaye xale bi am na lu ñu koy laaj ëllëg, mooy ndax jëfante nag yow yiw, mooy it ndax toppoon na sa ndigal. Moom it ñaari yi dinañ ko ko laaj, foog dana ko tontu. Kon nag kenn ku ci ne na topp wàllam. Moo tax ci wàllu lislaam dafa am lu ñu tubaab yi di jéem a wàll te mu laaj ñu seetaat ko, mooy fête des mères ak fête des pères. Xam nga fête des mères wala fête des pères, ñu dem xale bi dem jënd cadeau, ñu emballé ko rek mu ñëw jox papaam ni ko maa la ko jox cadeau ci fête des mères wala fête des pères. Am na cadeau bu gënoon, te mooy bu bis boobu jotee ñoom xëy na ñoo ko wutal seen bos, waaye cadeau bi gën ci ndey wala cadeau bi gën ci baay mooy doomam taxaw ci kanamam te du rus. Kooku mooy cadeau bi gën a neex ci waajur, doomam jox ko ko, te mooy bu ko xoolee rek du yëg kersa ci digganteem ak moom. Boobu mooy cadeau bu rëy bi. Waaye dem emballé rek jënd ci boutique bi ñëw, am na lu kenn dul jënd ci boutique. Moo tax Abdullah ibn Amr ibn al-As nee na benn xale dafa ñëw ci yonent bi, waxambaane la sax, jaa shaabun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fasta'dhanahu fi ljihad, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحي والداك؟ قال: أي نعم. قال: ففيهما فجاهد. Waxam dafa c'est tellement dafa am, wallahi dafa am athar, dafa def jeexital ci ku ko dégg. Benn xale lu góor dafa ñëw ci yonent bi, fekk ñu ngi waaj pour dem ca xare ba, ca jihaad ba.
Mu ñëw ne yonent bi: man damay entraîner de, dama bëggoon nga jox ma ndigal ma dem ci xare bi. Yonent bi ni dënn ba ci yàgg, mu ne ko: ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Xale bi ne ko: waaw, ñu ngi dund. Mu ne ko: dama mel ni foofu la sa jihaad féete nag, dem toppatoo say waajur, la war ci ñoom nga def ko ba ñu am sa ngërëm. Mu ne ko: yow sa jihaad foofu la féete, demal nga def ko. Waaw, bu ko defee kon nag loolu it nit du xëy rekk def ko to amul fu ñu jaar ak moom.